Di dalal fii ci leeral.net, ànd seeg imam Khadim Bousso. Serigne Khadim Bousso nag moom mooy imam ratib fii ci Masjid Touba à New York. Mu nekk fii ci xolu Harlem, muy jumaa ji nga xam ne jumaay Sëñ Touba ji. Sëñ Khadim Bousso nag tey moom la ñu am fii, mu waxtaanal ñu ci actualité bi nga xam ne moom mooy lëmbe Sénégal fi mu toll nii, muy doomi soxna yi nga xam ne dugg nañ ci seen politique bi. Moom mu wax ñu ci nu mu ko gisee ak lan la ci xalaat ak ban jàngat la ci am. Bu loolu wëyee, dinañu waxtaanal tamit ci polémique bi nga xam ne moo am entre Ahmed Khalifa Niass ak Iran Ndao. Ñëpp xam nañ ne jamono yi ci ginnaaw Ahmed Khalifa Niass am na kàddu ñu yëkkati woon jëmale ko ci Sëñ Touba, am ñu bari ñoo xam ne wax nañ ci loolu yëpp. Dinañ si ñëwal. Imam Khadim Bousso, ñu jox la kàddu.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Maodo, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu mbooleem jullit yi ñuy seetaan ak mbooleem mbokk yi ñuy seetaan, donte bokkuñ diine. Di nuyu waa Sénégal gépp ak waa diaspora bépp, di ci jiital waa New York, leen nuyu bu baax, leen ndokkeel ci feet gi ñu jógee muy feetu Korité. Di nuyu waa leeral.net ci seen xër ci tasaare lépp loo xam te ni day actualité jëm ci wàllu réew mi, rawatina fii. Di la apprécier bu baax sa liggéey ak sa taxawaay ak sa fit ci génne événement yi, te doo ci xool alal, doo ci xool dara. Li nga wax léegi muy actualité boobu nga xam te nii mu ngi lëmbe réew mi, ci actualité yi bari ci réew mi, waaye ñaar yooyu nga ci wax dafa doy sëkk ngir waxtaan ci. Bu dee kilifa diine yi nga xam te nii ngemb nañ fas yéenee dugg ci làmb politique bi, li ma ci wax mooy bu fekkee politique la en tant que politique, université boo dem ci université àddina bi da ngay gis benn matière bu ñuy wax as siyaasatu charia, maanaam politique religion. Da nga koy gis ñu koy jàngale, jàng nañ koy ati at. Am na borom xam-xam yi ci taalif ay téere ku mel al imaamul Mawardi ak ñeneen ak ñeneen. Boo seetloo tamit ni l'islam doon doxee jamono bu nekk, yonent bi alayhi salaam doon na politique, waaye ci politique boo xam ne dëppoo ak éthique, dëppoo ak moral. Li ma ci jaaxal nag mooy kilifa diine yi nga xam te ne ñoo jóg, ñu ëpp ci ñoom dañoo nekk ay kilifa diine ci fonction, ci deret ak ci ak mbokk. Waaye am na ci ñu bari ñoo xam tey boo leen laajoon ak liif mënuñ koo xam, boo leen laajoon masala faratay njàpp ñaata la mënuñ koo xam. Kon ñooñu yaakaar naa kilifa diine lañ xëy na ci askan ak deret, waaye duñ kilifa diine ci am njàng ak xam-xam ak jub tamit ñu ci ëpp. Donte am na ci ñoo xam te ni am nañ éthique, am nañ moral, mais du ñëpp. Ma bëgg laa wax rek ni politique moom ku ne xam na ni, politique moom ku ne xam na ni ci dégginu Sénégal lu salte la, lu taq la, wax dëgg Yàlla. Nee nañ dañoo bëgg soppi, moo tax ñu dugg ci. Damay ragal ñoom ñu soppi leen, ndaxte bari nañu ci duggoon ñu soppi leen. Gis naa ñu bare bari ci këri diine yi wutali ko, waaye ñu ci ëpp da ngay xam ni leen ci tax a wutali weesu wut alal, ñenn ñi wutu tur, ñenn ñi làqatu ci ay njombe yuñ def, bëgg a làqatu ci ginnaaw diine ak ci ginnaaw politique. Ñenn ñi def leen ay chantage ci wàllu alal, ñenn ñi def leen ay chantage ci wàllu social. Ñoo xam te ne ci misaal jàpp nañ leen, am seeni vidéo, ñoo xam am nañ seeni photo yoo xam te ne ña ngi cay def loolu noona, ñu piégé leen ci loolu. Nit ki nag bu fekkee dafa jubalut ci aw doxinam, bañ piégé ko ne ko boo defee ñu jox la alal, boo bàyyee ñu weer la, kooku bu fekkee amul woon ab doxin wu rafet, kooku dana ragal te dinañ ko mën a utiliser. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ni kiy dem ci buntu kër buur ci borom xam-xam yi, nit diine yi, dafa mel ni weñ ci ginnaaw kër. Weñ ci ginnaaw kër moom kenn du ko rafetlu mu dara. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci doxalinam moom mu doon moytu yooyu bu baax a baax. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Nee nañ ma demal ca buntu kër buur ya ndax nga am ay cadeau. Nee nañ damaa dof ndax li ma ko def. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayril ilmi wa diini. Man leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko te gërëm ma lul xam-xam ak diine. Kon nag tey li ma gën a métti ci mbir mi, métti Sénégal yépp, métti taalibe yépp, moo xam taalibe murid lañ, moo xam taalibe tijaan lañ, fu ñu mën a bokk, leen métti mooy seen kilifa yi nga xam te ne nii dañoo nekkoon ay kilifa, tey ñu gis leen ci mbir moo xam te ne nii xam nañ ni la tax ñu gis leen ca benn ci yi ma wax rek la: piège wala bëgg alal wala làqatu. Yooyu nag moom dafa doy waar, ndaxte lu métti la, lu tiis la, waaye la ci gën a yéeme nag mooy la problème yi muy indiwaat.
Muy qaayida almaniya boobu nga wax naan diviser pour régner, maanaam tàqaleel ngir nga mën a gañe. Benn politique bi la boo xam te nii boo seetloo ba Sénégal commencé ba tey, ñi fi jiitoon ci politiciens yi ñi ngi ko doon def, waaye mosuñ cee réussir. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, benn ministre nett na ma ni ma buñ Musaa di dem Touba di jëm ci Sëñ Abdou Lahad, ba keroog ñuy ñibbisiwaat dañuy tiit, ndax xam nañ ni correction rek la ñuy defal, te xam nañ ni bëggul suñ dara. Kon kuy lay naan Sëñ Abdou Lahad duggoon na ci politique ba tax nga bëgg caa dugg, waaye da ngay xool sa bopp, yaay kan ak Sëñ Abdou Lahad mooy kan, ak yow yan intérêt nga jiital ak Sëñ Abdou Lahad yan intérêt la jiite woon, wala Sëñ Fàllu, wala Cheikh Moustapha al Karim, wala Serigne Saliou, wala Sëñ Baara Falil, wala Sëñ Sidi Muxtaar Al Amin, Cheikh Abdoul Aziz Al Amin Dabaax, ñooñu ñëpp kenn ci ñoom koo xam te ni jiital nga sa intérêt bopp ci loolu amul.
Est-ce que
Kon yéen kilifa diine yi nga xam nee ngeen ay kilifa diine ngeen ci aw tur ak deret, bëgg dugg ci politique bi nga la, waaye bàyyi leen taalibe yi ngeen koy utiliser. Bu leen utiliser taalibe yi ngir am seen voix, ngir am seen kàddu. Bu leen utiliser taalibe yi ngir mucc ci kaso. Bu leen utiliser taalibe yi ngir mucc ci seen photo yi ñu leen jàpp wala seen vidéo yi ñu leen jàpp ngeen bañ mu feeñ. Di lobby bay lobby ci biir Touba ñaaw na te rafetul. Kilifa gu nekk ñu dem jox la alal nga dem commencé di génn kër gu nekk, ñu commencé jaxase kër yi. Tey boo demee ci kër yu mag yi ci biir Touba tey, buñ deful ndànk woote waat ci résistance rek, problème mën naa am. Ndaxte gis nañ fi ñoo xam te ni ay kilifa diine lañ nekkoon ci genn kër, ñu dem ci seen wet jël seeni mbokk ngembu leen ngir tey xeex ko ñee. Man na du ma nangu ku may def ngànnaay ak ku may xeexe. Def ay lobby ci biir Touba, xalifa général des mourides def déclaration ni tere na politique, ñenn ci ñi ko wër dem ci ginnaaw laqatu ànd ak ñeneen ngir def ay lobby ngir dugal politique ci biir Touba. Kon yaakaar naa lañ doon wax, kon la ma waxoon rek, nañ sagal kilifa gi, nañ ko sagal comme moom moo tere politique, ñi ko wër nañ ko sagal bañ caa dugg.
Est-ce que
Waaye buñ politique ndax dañuy torox, buñ politique ndax dañuy dee, buñ politique ndax dañuy ñàkk. Wallaahi seen ngor giñ jaay, buñ jàkkaarloo Cheikhul Khadim mbaa ñu jàkkaarloo El Hadji Malick, danañ ko rëccu te danañ tiit te danañ perte àddina, perte seen alaaxira. Ndax ñi ngi yàqal taalibe yi seen àddina de, waaye ñoom ñi ngi yàq seen alaaxira te yëguñ ko. Nañ delluwaat suñu borom, delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba, delluwaat ci njàngaleem gaañu baax ñi, te xam ne lii du dara. Ablaye Wade nekkoon na fi, Abdou Diouf nekkoon na fi, Senghor nekkoon na fi, Macky Sall dafay jóg. Bu mu leen tàqale, bu mu leen yàqal. Gis nañ fi koo xam te ni kilifa la woon, nekkoon ci biir, nekkoon ci wetam, tey ña ngi jël ay rakam di ko xeexe. Loolu lu ko yées ci àddina. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i wal munkar. Seytaane moo leen di wax ni leen bu ngeen deful li da ngeen di ñàkk, dem leen ànd ak gaa yi, dem leen jaay seen ngor, di leen digal ak kàccoor ak caay-caay ñu nekk ca. Nañ moytu yooyu bu baax a baax a baax a baax. Kon sama li may lancé mooy këri diine yi, di lancé spécial murid yi, néeg yi nekk ci biir murid yi, nañ waxtaanaat bu baax a baax. Ndax am na ñaari këri diine yu mag yoo xam te ni fenn fu nekk jël nañ fa ay nit ngir bëgg a dóorante ci seen biir. Ca loolu benn politique la boo xam te ni bu salte la, bu yées, boo xam état da koy jëfandikoo ngir xeex aw yoon wala ngir xeex ab diine wala ngir xeex lépp loo xam te ni confrérie la.
Allah.
Jéem nañ ko ci diggante tarixa yi, sottiwut. Léegi nag ñu ngi koy jéem ci biir tarixa bi ci boppam. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon ne liy yàq ñag bi ci biir lay jógee, moom la commencé. La Cheikh Ibrahima waxoon ne liy yàq ñag bi ci biir lay jógee, loolu lañ commencé. Léegi xam nañ ni yoonu murid mënees ko déstabiliser ci biti. Léegi ñiy jël ay membre nag, sant Mbàkke, sant Bousso, yor ay responsabilité, ñu bëgg laa jaayloo sa ngor ngir nga jaay sa ngor dugg ci ñoom, ànd ak ñoom, te ñoom ñu nekk ñu salte, ñu dàq, ñoo xam te ni kenn waru leen nawloo. La preuve mooy tey jii ña fi nekkoon ay politiciens, tey boo daje woon ak ñoom ci mbedd mi doo leen mën a xàmmee. Mën naa am sax bu ñu la joxoon loxo doo leen nuyu. Kon la tax nga ànd ak ñoom ko alal képp la, alal ji àddina. Nañ ragal Yàlla te delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. La ñu Sëñ Tuubaa bàyyi la woon, bàyyee muy héritage bu am solo boobu, buñ ko jëlee tey ji jaay ko mbaa ñu tayle ko, kan moo koy yore ëllëg? Ñun ñi xale yi képp buñ ko jaayee, suñuy sët lu ñuy wax, suñu doom. Waaye yéen ñi ay mag nag, delluwaat leen bu baax a baax, xalaataat, delluwaat leen seen ngor. Ñun ndaw ñi rus nañ, taalibe yi rus nañ, jaaxal nañ te xamatuñ fuñ jëm, parce que seen doxalin moo ñaaw. Kon moytuwaat leen bu baax a baax te delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Man nag la ma waxoon rek, su ma bokkut ci ñuy dawal oto bi tamit, bu ma toogee ci ginnaaw it danaa ne jàddal gauche wala jàddal droite, duma bàyyi mukk gaal gi riir, gaal gi diig, ndax ci biir laa nekk.
Est-ce que
Beneen actualité bi nga ma waxoon, moo bi nga ma laajoon, muy diggante Iran Ndao ak Ahmed Khalifa Niass, ku leen respecté laa, ndax man képp ku yëngatu ci xam-xam dama lay respecté, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk, ndax xam-xam ci lañuy terale nit. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam képp mooy teral doomu aadama.
Est-ce que
Ginnaaw am nañ ko wala am na luñ ci am rek, dama leen di respecté.
Waaye kilifa ak mag dafa am lu mu war a weesale boppam. Werante ak yuuxonte, saagante, xasante. Kilifa dafa war a weesu. Iran, malgré que am na lu mu xam ci xam-xam, wax dëgg Yàlla, waaye nekkul mutaxassis, du spécialiste ci xam-xam.
Est-ce que
Am na lu mu xam, mais bu ñu waxantee dëgg rek, nekkul ku xóot ci xam-xam. Ndax mokkal Laxdar yi wala mokkal yenn téere yi ndaw yi taxul nga am xam-xam. Am na ñoo mën a jàngal nag. Moom sax wax na ko, nee na man dafa am ñu may jàngal. Ku ko apprécier laa ca fa mu toll fa muy jàngale. Waaye nañ xam ni aggut ci xam-xam foo xam te nii fi lay foog nii.
Bu xóot bi war.
Kenn nag muy Ahmed Khalifa tamit, li ñu koy wax mooy am na lu mu xam moom it. Waaye dafa bari ay subuhaat. Subuhaat mooy ay lënt-lënt yoo xam ne leerul ci boppam. Mooy jax-jaxal xeet wi, di jaxase ay masaa'il yoo xam te ni bokkut. Ndax xam-xam dafa jigee, dafa sensible. Mën nga cee dugg réeral ci nit. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni la an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha. Yàlla gindi ci yow kenn nit moo gën ci yow àddina ak li ci biiram. Kon boo seetloo mafhumul muxaalafa mooy kon Yàlla réeral ci yow kenn nit, kon musiba la mu rëy. Kon na moytu di réeral nit. Ginnaaw bañ xalaat ba nga xamante ne nii ñoom kenn ku nekk ñoom ñaar am nga sa problème bopp boo am ak sa morom, bëgg a jëfandikoo ab confrère yi ngir am doole. Murid yi nañ bàyyi xel benn mbir, tijaan nañ bàyyi xel benn mbir, mooy ni bu kenn ñëw am problème boppam bëgg a wéeru ci murid gi wala bëgg a wéeru ci tijaan gi ngir problème boobu mu mën ko saafara, mu mën ko faj. Loolu moo xew diggante Iran ak Ahmed Khalifa. Dañoo am seen problème personnel ñoom ñaar, bëgg a xuloo, kenn ku nekk bëgg a am foo làqatu ngir mën a def mën a xeex. Loolu nag ginnaaw ba nga xamante ni Ahmed Khalifa saa yuy def révélation di waxtaan, boo seetloo, imam mu defee ko France, mbaa bu dee Sénégal la mu def ko en français. Loolu nag damay bàyyi nit ñi commentaire ko ba xam lu nekk ginnaaw. Waaye daal ala kulli xaal na Sénégalais yi xam ni am na fuñ yem ci xam-xam, waaye élevé wuñ ci xam-xam élevé goo xam te ni jar na tax ñu leen di déglu ba tax ñu yàq seen temps. Ahmed Khalifa am na lu mu xam, waaye ay subuhaat la bari li, ay lënt-lënt yoo xam leerul ci boppam sax moom ba mën ko expliquer, rawatina koo xam lu mu wax tey bu subaa mën naa wax leneen. Kon Sénégal daal toll na foo xam te ni feebar na. Sénégal feebar na te amul ku ko faj, ndax kilifa diine yi ko daa faj gisuñ leen. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu tey bu fi nekkoon, yii ñu nekk ci ay problème yëpp dana réglé wu. Sëriñ Saliou bu fi nekkoon noonu, ndaxte Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa amoon ay espion yoo xam te ni ñooy dem, dama ko mën a tudde espion laa ko mën a woowee, mais ay nit ñoo xam ne ñooy dem di ko xool li xew ci àddina bi, ñu ñëw di ko nettaliwaat. Lu mu bëgg a faj, damay faral di wax ni état bu la wutsee yaa koy conditionné, waaye boo ko wutee moom moo lay conditionné. État di la conditionné nag nga koy conditionné moo gën.
Dëgg la.
Kilifa yi fi nekkoon yëpp ci xalifa généraux yi, ñoom ñoo doon conditionné état, waaye état du leen conditionné mukk. Wax naa la sànq ministre bi nga xam ne dafa doon wax ni saa yu ma Musaa di ñëw Touba dañuy tiit ba keroog ñu delluwaat. Dañuy tiit ba keroog ñu delluwaat. Léegi boo bëggee ñu fal sa nit, la ngay dem raamal président, dox yërëmtalu ci kanamam, wala nga dem ni ko dinaa la jàppale, wala samay taalibe bari nañ, naa leen wax ñu woteel la. Loolu moom du ma jëratul tiit, ndax amatul léegi, ndax taalibe yi li banque seen tànk yi bëggatul seen xel yi.
Dëgg la.
Kon li may wax mooy kon candidat yooyu nekk Touba di ay sëriñ, di ay doomi soxna, nañ xam ni liñ bëgg muy jaay réew mi, jaay Touba, loolu kenn du ko nangu. Ndax ñun ñi nga xam te nii ñoo fas yéene toog di wax ba keroog ñu sàngoo suñu bàmmeel, loolu lañ koy dénoncé di ko wax. Ak ku ci mën a rectifier, ñun teewul dañu ko ne di wax li ñu war a wax. Laa naxaafu fillaahi lawmata laa'im, duñu ragal ci Yàlla ku ñu yedd wala ku ñu xas. Li ñu war a wax muy dëgg moom toujours dinañ ko wax moom. Te am na ñu bari ñoo xam te nii tey dañoo xamul fu ñuy jaar ba wax, waaye am nañ naqar ci li xew. Am nañ naqar ci li xew, ndax tey buñ demee ba ay kilifa yoo xam te ni dañoo yor ay responsabilités yu rëy biir Touba, responsabilités yu rëy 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 rëy, état jël leen utiliser leen pour mën a gagner ay voix. Kon kay ça veut dire que responsabilité yooyu lañ utiliser.
Doy na waar trop.
Responsabilité yooyu moom lañ utiliser pour jaay ngoru Touba, pour jaay njàngaleem Serigne Touba. Xam nga bi Serigne Saliou teree ñu def école yi français yi Touba, dama ni loolu Serigne Saliou def na acte bu am solo. Def na acte bu am solo, waaye Safinatul Amaan def na ca lu am solo moom tamit, parce que biñ Serigne Saliou teree loolu, élèves yi dëkk Touba dañuy woddu ba génn ba romb Mbàkke, génn seen i sol seen i seen gàtt wala seen i jiin. Kon loolu mooy rek kon sëñ bi tere na politique Touba, léegi nag politiciens yëpp ñëw nañ Mbàkke, waa Touba génn dem fekk leen. C'est la même chose.
Dëgg la.
Kon waa Touba bu sëñ bi teree politique ci biir Touba, waxul ni Touba du politique. Was alil xariya bu ko Yàlla waxee laajal dëkk ba, waxul nga laaj kopp ya ak garab ya, nit ñi la wax. Kon sëñ bi bu nee nañ bàyyi politique ci biir Touba, kon Taalibe yi dëkk Touba la wax ni kon nañ fexe ba seen politique ñu bu fekkee lu salte la ñu génn ca politique. Kenn du wax ne lu bon la, mais bii am moom lu salte la moom. Politique boo xam te ni tey gis naa kër goo xam te ni tey ñaari frères yoo xam ne bokk benn baay, état jël na kenn utiliser ko ba soxlaatu ko, sànni ko, dem jël ko ci des téye ko tey. Kooko def fi ay njombe yu bare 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 ci biir Touba. Tey ñu jël ko bëgg ko xeexawaat ak frère am, mu nangu nag ànd ca di xeex ak frère am tey. Wa qatala Daawudu Jaaluuta watlu alayhim naba abnay aadama iz qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-axar qaala la aqtulannak. Frère ak frère ñu dem ba nara rayante. Rayante gi mooy kenn ku nekk nara sànni sa morom ay kaddu yu ñaaw. Waaye mbokk yi, bu ñu demee ba état jaral leen loolu, ngeen nekkoon ay royukaay, nekkoon nit ñoo xam te ni ci yéen lañu war a xool éthique ak morale. La sëñ Mbàkke bu sa waxoon ne fa in tarshudu yarshud fi amun bi rushdikum, bu ngeen jubee ñëpp jub, waaye bu ngeen dëngee ñëpp dëng.
Est-ce que
Ñu waroon roy ci yéen tey, yéen roy ci taalibe yi tey. Lan moo fi jar lii? Lan moo fi jar topp état? Lan moo fi jar ragal état? Koo xamante ni balaa suba mu daanu, te yow li nga yor yow dañ la ko mooñaale, boo góorgóorloo rek mu continuer yow ngay wëngi wëngi ah di topp état def yoo xamante ni yow ku la gis dootu la nawlootu ci àddina. Nañ xalaataat bu baax a baax, nañ xalaataat bu baax a baax. Ah waaye jaay sa ngor, jaay sa ngor, jaay sa diine, jaay sa juddu sax, di tuumaal ay kilifa naan diw doon na politique, diw doon na politique. Déedéet, bul wax lu amut. Doomi Sëriñ Tuubaa yi duñ dugg ci politique mukk, politique bu salte bi. La ñuy def kay mooy dañ naan Tuubaa lañ am, Sëriñ Tuubaa lañ am. Ku teral Sëriñ Tuubaa yi teral la, ku ko bàyyi ñu wan la ginnaaw. La Sëriñ Fàllu waxoon, Sëriñ Abdou Lahad wax ko. Kan moo teral Tuubaa? Tuubaa lu ñu fa def? Lan lañ fa def? Tey bu ma déggee kàddu yi damay tiit. Damaa dégg genn kilifa wax ni ci benn son, diw président bi fi nekkoon lim defal Touba nangam nangam wax. Ma déggaat beneen son bu ma wax même moom mooy waxaat daal ni président bi fi nekk nii lim defal Touba kenn mësu ko defal Touba. Waaye sëñ bi Sëñ Blaat nee na as gor bu sa waxi démb bu wuutee ak sa waxi tey rek na nga xam ne yow mi doonatoo as gor, jaay nga sa bopp. Kon maa ngi jégul guddal gi, di ñaan Yàlla delloowaat mbir mi, teg ko ci yoon wi gën a jub. Di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ba nga xam te ñun duñ bokk ñiy ger, duñ bokk ñiy jaay, te duñ bokk ñiy jaay seen ngor tamit. Asalaamaaleykum.
Imam, balaa ngeen di dem, bëgg naa tamit ngeen wax ñu comme yéen ñëpp xam nañ kilifa ngeen ci diaspora bi, rawatina ngeen féete ci diwaanu comme élection législative yi, dañ ne Amérique, Océanie ak Canada dafa nekk département boppam, te bari na ñu jóg pour nekk candidat, wut si leen pour nga jàppale leen, ngeen ñu xam seen baat ci diaspora bi, rawatina département Amérique gi. Lan ngeen di wax ci élection yi ak lan ngeen di wax candidat yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi en général?
Waaw, li ma ciy wax mooy élection yi tey la campagne bi ubbi. Tey la campagne bi ubbi. D'ailleurs candidat yi ñu bari ñi ngi may woo téléphone, ñenn ñi ngi fiy ñëw. Waxuma ko noonu ngir dara, mais li am laa wax. Ñi ngi fiy ñëw di ma seet si, ñenn ñi ngi may woo di wax nangam na. Waaye li may faral, li may njëkk a wax rek mooy kaddu gi ma yor muy kaddu jumaay Serigne Touba ji, du ma ci jàppale politicien.
Est-ce que
Moo xam pouvoir, moo xam
opposition.
Xalaatuma ko ci àddina. Kenn ku mu neex na mën ngaa commentaire, mën nga ne imaam man laa àndal, mën ngaa wax lu la neex, waaye man sama jëmmi bopp kaddu googu du lu may xeexee ci politique.
Est-ce que
Su ma gisee nag loo xam te ni diine da koo bañ, comme na ma defoon ci référendum ba, wallahi azim tey laa ko gën a man taxawaat jànkonte ak moom, xeexaat ak moom.
Est-ce que
Ragaluma ci kenn ko Yàlla bind ci àddina. Beneen bi mooy comme ni nga ko waxee, candidat yi ñu ngi fiy ñëw ñuy wax, maa ngi xool seen i projet, maa ngi xool seen projet yi ñuy def pour liggéey, maa ngi koy xool bu baax a baax. Ku ma ci mën a conseiller, xool ni li nga def du noonu, ma conseiller la ci, dinaa la conseiller.
Dëgg la.
Dinaa la conseiller. Ku ma ci gis tamit mu leer ma ne kii lii mu yor day yàq diine ji, dinaa ko dénoncer publiquement. Moo xam pouvoir nga bokk, moo xam opposition nga bokk, dinaa ko dénoncer publiquement, leeral nit ñi ni kii kat li ñu yor day xeex diine.
Est-ce que
Te kenn ku ci nekk tamit dinaa xool bu baax a baax, jàngat, ndax am na loo xam ne responsabilité la. Jàngat dëgg-dëgg yaay kan ak sa mbir fan la àgg, ndax diaspora bi tamit duñ xoole mu fi yàqu.
Dëgg la.
Bari na problème yi waa diaspora bi di jokkoo jànkonteel, problème yoo xam yàgg na fi, mi ngi fi. Yooyu tamit maanaam dinañ ci xool, xalaat ci dëgg-dëgg. Du caagee ne xool nga xalaat ga mooy dama naan jàppale leen diw, déedéet. Man la may def mooy dénoncer diw, diw mi projet bi ay yëfam baaxut, ndax bu sottee fi la jëm ak lislaam, moytu leen ko. Foofu daal lay waxee man. Maa ngi jéggalu bu baax.
Jërëjëf imam Khadim Bousso, imam ratib Masjid Touba New York, jërëjëf.